Dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi, mbokk yi. Xibaar yaa ngoog, dañ koy doore ren ak mbirum accident bi nga xamante ni moo amoon ci talaata ji foofee ne ci diwaanu Rofa Réfane ci autoroute à péage bi, 12 nit ñàkkoon ci seen bakkan. Bilan bi nag yokku na, ndax nag léegi 13 nit ñoo ki daal di ñàkk seen bakkan, gannaaw kenn ki nga xamante ni nag dañ ko yóbboon ca l'hôpital ngir daal di koy saytu wér gu yaramam. Accident bi nag sax, ci fàttali, li ko andi woon det moom moo di ab minibus bu nga xamante ni daal moom moo doon transporter ay pèlerins yu jóge woon ci diwaanu Touba ngir ñibbi ci diwaanu Ndakaaru Njaay ca Parcelles Assainies. Ñoom nag daanaka rek la seen oto daal di daje ak benn oto panne bu nga xamante ni mi ngi woon ci kaw autoroute à péage bi. Mbir mi sax bi mu amee, booloo woon nañ ñoo nga xamante ni nag ñoom ñoo di agent secouriste yi nag, waaye ñoom ñëpp daal bi ñu ñëwee fekk ne nag itam lii am daal di am, ba itam ña nga xamante ni sax ñu jëlee woon ay gaañu gaañu, ñu jotoon leen yóbbu foofee ne ca l'hôpital bi leen gën a jege. Lu ci mënti am daal nag, moom jëwriñ ba nga xamante ne nag moom moo di Yankhoba Diémé mi nga xamante ne nag moom lañ dénk mbirum dem beeg dikk bi daal, def na ci sax ab communiqué di gën a ñaaxaat ña nga xamante ni ñoom ñoo yëngu ci wàllum boobee ne ñi gën a vigilant. Ba tey itam ca mbir moomee nga xamante ni rek moom moo amoon ca diwaanu Bambey di accident boobee daal, moom Amadou Ba nekkoon fi ilimaanu jëwriñ waaye dem sax di député foofee ne ca pencum ndaw réew, daal dinay ñëwaat ci yaatal ci accident bi nga xamante ni moom moo amoon ci yoonu Bambey boobee ne moom daal li mu jàpp rek moom moo nag jot na sëkk daal ña nga xamante ni nag ñoom ñooy yëngu ci mbirum dem beeg dikk bi daal gën a xool nu ñuy renforcer la nga xamante ni nag moom moo di mesure sécurité routière yi, dem sax fexe daal ba amal la nga xamante ni nag moom moo di ay bërëbu fajukaay ca gox ya nga xamante ne nag ñoom ñoo gën a jege autoroute à péage yi. Ndax yenn saa nag dañuy gis itam mbir mi bu fa amee daal dañuy gis ne rek ña nga xamante ne ñoo jëlee ay gaañu gaañu ci ay hôpital yu sore sore lañ leen daal di yóbbu. Moom nag Amadou Ba ñëwaat bu baax a baax, bëgg rek ñu gën a amal daal la nga xamante ni rek moom moo di ay contrôle yu sévère ci oto yi nga xamante ni ñoom ñooy yóbbu nit ñi ci dem ak dikk yenn saay bu ay xeexoo amee fii ci diwaanu Sénégal. Ñu itam àddu rek ca mbir ma nga xamante ni moom moo waral xale bu góor boobee di wekki turu Moustapha Dieng daal di ñàkk bakkanam ci ay mbiru nawetaan. Loolu nag moo war a saytam daal seetlu gi benn la, moo di daal yenn saay li di nawetaan nag li muy andi rek moom moo di mbirum trouble à l'ordre public yoo xamante ni daal yenn saay dafay andi ay jafe-jafe, ay jàppante ba nga xamante ni sax yenn saay nag ay bakkan da ciy daal di rot. Waral nag moom njiitu réew mi, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ci démb ci daje bi nga xamante ni nag amaloon na ko moom ak jëwriñam yi daal, li mu xam ne daal moom moo di jëwriñ ga nga xamante ni moom lañ dénk wàllum tàggat yaram daal, mu xool ana yan engagement la ñuy jël ba daal di nag maîtriser la nga xamante ni nag moom moo di calendrier yi nga xamante ni daal moom mooy am ci compétition yu nawetaan yi. Moom daal li mu wax daal moom moo di nag mbir mi dafa war a maanaam am développement ki dem sax war a fexe nag ba day andi promotion citoyenneté bu nga xamante ni itam nag dafay jur dara fi ci diwaanu Sénégal. Loolu nag ci fàttali sax mi ngi ñëwaat itam daal gannaaw jàppante yi nga xamante ni nag nemmeekoon nañ ko entre supporters yi nga xamante ni ñoom ñoo di ASC Farba ak supporters yu Naataange, ba xale bu góor boobee nag daal di ci ñàkk bakkanam. Lu ci mënti am daal nag daal dinañuy jàpp nag ña nga xamante ni ñoom ñoo ci laale ba ñu daal di leen placé sous mandat dépôt. Lu mel noonu itam sax daal di amoon ci diwaanu Thiès kaay ba war a sax ñu daal di fay aj la nga xamante ni nag moom moo di championnat national populaire de football, maanaam nawetaan yi nga xamante ni daal dafa doon am foofee ne gannaaw nag ay actes yu nga xamante ne nag dañ ko daal di nemmeeku ci yenn gox goxaat yi nga xamante ne nag moom moo nekk foofee ne ci yoonu stade yi. Lu ci mënti am daal nag nawetaan nag moom njiitu réew mi daal bëgg na ñu xool beneen anam bu nga xamante ni mën nañ koo amee te askan yëpp daal ci gis seen bopp. Ñu wax itam rek ci mbirum ka nga xamante ni nag moom moo di député maire bu Louga boobee ne di wékki turu Moustapha Diop. Moom daal nee nañu ba tey rek turam ñu ngi koy tudd ci mbiru inspectrice boobee ne di wékki turu Tabaski Ngom, di inspectrice foofee nekk trésor. Moom daal gannaaw nag ab topp boo xamante nag ñu ngi koy toppee ci mbirum 700 million, moom mi Tabaski Ngom daal nee nañu Moustapha Diop nag gannaaw tudd bu nga xamante nag dañ koy tudd daal, nee nañu moom procureur financier boobee daal daal dinay bind ka nga xamante nag moom moo di njiitum foofee ne pencum ndaw réew ma ngir ñu daal di fexe daal ba daal di dindi mbalaanu kiir laayu kii di Moustapha Diop ngir daal di koy déglu ca la nga xamante ni daal itam ñoom ñu ngi ko koy toppee daal daal di ko ciy tudd. Lu ci mënti am daal nee nañ nag affaire boobee nag nga xamante ni moom moo di affaire kii di Moustapha Diop daal, nee nañu ak ki nga xamante ni moom moo Tabaski Ngom daal tudd nañ ci keneen kiy wër ki turu Mor Gueye ak itam sax ka nga xamante ni nag moom moo di madame Ngom. Nee na ñoom ñaar ñëpp sax daal nañu placé sous mandat dépôt gannaaw nag dogal ba nga xamante ni daal moom juge d'instruction daal dina ko jël. Am na sax keneen itam ko nga xamante ne nag mu ngi yokki turu Momar Ba, moom itam daal nee nañu dafa daal di joxe 90 millions ngir daal ñu daal di koy may la nga xamante ne rek moom moo di mu daal di am contrôle judiciaire. Waaye ba tey nag moom nee nañu yoon teggeekul benn yoon ay gëtëm ci moom mii nii.
Ñu wax itam tamit ab lakk-lakk bu nga xamante ni daal moom moo daal di am diggante talaata jëm àllarba foofee ne ca diwaanu Kaffrine, fa nga xamante ni nag soriwul dara marché central bu Kaffrine. Foofu nag itam sax neen daal benn atelier menuiserie bu nganda ngand bu nga xamante ni nag mu ngoon foofee daal, moom la lakk-lakk bi nag daal di transformé en cendre, maanaam lépp daal doomu taal la. Nee na nag ña nga xamante ni daal ñoom ñoo ci daal di loru daal, li ñu ñàkk ci ay millions bëri na loolu, rawatina nag itam daal na nga xamante ne nag daanaka moom moo ci gën a siiw di wokki Touré Isaaxa Dia. Moom nag nee na daal waxtu 23 heures nag lañ ko daal di wone ko nag kaay xool sa place bi mu ngi daal di lakk. Waaye nag loolee daal nekk nag loo xamante ne nag naqar bu mat sëkk jamono bi la ñu laalee, ndax nag ñu bëri ñoom sax nekkoon nañ ña nga xamante ne nag foofee ne la ñu yoroon ay borom kër yu nga xamante ni ñoom ñoo nekk ak ñoom foofee ne ca place yooyee ne. Lu ci mënti am nag daal li am am na, waaye nag ñoom li ñu bëgg rek moom moo di ñu gën leen dimbali ba seen place yooyee ne gën a mucc ayib, waaye dem sax ñu dimbaliwaat leen ci beneen force bu nga xamante ni dinañ ci mën a jugaale. Ñu wax itam rek ci beneen mbir bu nga xamante ni daal ñu ngi ko doon àttee foofee ne ca chambre criminelle bu Ndakaaru Njaay. Ñu xam ni nag itam daal foofee ndeel mbirum benn waay bu nga xamante ne nag moom ab jaaykatu këriñ la daal, moom mii la ñu daal di doon àtte di ko toppee rek mbirum viol. Mbir mi nag mi ngi amoon sax atum 2020 ci mois d'août. Nee nañ nag moom li ñu ko doon toppee rek moom moo di pédophilie ak détournement de mineur. Lépp nag mi ngi dooree xale bu jigéen bii di wokki turu M Njoon daal di ñëw jënd si ret la nga xamante ni moom moo di këriñ. Ci noonu nag daal moom nee nañ daal ci la ko daal di jël àgg ci kawam. Gannaaw nag ba nga xamante nag foofee daal kenn nekkul woon ca kër ga. Mbir mi nag sax nee nañu xale bu jigéen nag bi mu ñëwee foofee nga xamante ni daal moom moo di seen kër, ci la ko daal di wax ka nga xamante ni moom moo di yaayam. Lu ci mënti am daal ci lañ daal di demee ca ña nga xamante ni nag ñoom ñoo di ñii di waa kër docteur ba ñu daal di constaté bi nag xam ne que nag mbir mi daal dinay am. Moom xale bu jigéen nag sax ca kanamu àttekat ba nag wala enquêteur yi nga xamante ni sax ñoo leen daan déglu, li mu xam ne daal moom moo di moom waa gi daf ko daal di génneel karabaas ne ko bis ba ma boolee dinaa la dóor. Noonu nag itam sax la waa gi nag ci finalement daal di avoué ni que nag moom mi daal dinay tëddee xale bu jigéen boobee ne. Loolu nag moom moo daal di itam sax tax ba moom waa ji daal nee nañu gannaaw nag ba procureur itam daal di gis dossier bi ak itam sax jàngat mbir yi nga xam te ni nag moo nekk ci biir daal di sàkku ret moom jaaykatu këriñ boobu nañ ko daal di tëj 10 atu kaso yi nga xam te ni nag daf koy daal di tëdd gannaaw lu ñaaw la nga xam te ni nag daal na koy def xale bu jigéen boobee ne. Loolu nag saa taxul nag benn yoon avocat wu jaaykatu këriñ boobee daal jàpp ni nag mbir moomee ne war nañ cee mën a sukkandiku nag, ndax jàpp nañ ne daal Sénégal bëri na ay nit ñoo xam te nag ñu leen toppee viol te nag defuñu ko benn yoon. Gannaaw loolu lépp nag daal àttekat bi daal dinay joxe dig daje 5 fan ci weeru février ngir. Ci diwaanu Popenguine la ñuy jubali wax itam daal ci liggéey bu nga xam te nag foofee ne gendarmerie bi def nañ ko ngir daal teg loxo daal benn waay bu nga xam te nag moom moo doon dawal ab gaal. Fekk nag gaal googe daal nee nañu amoon na sax lu nga xam te nag moom moo ëpp 80 kilogramme yu chanvre indien. Loolu nag sax lañ daal di fekk ci gaal googee ne nag ndeke waajee sax nee nañ moom nekkoon na ko nga xam te nag dafa faral di lëkkaloo ak yeneen i morom dawalkatu gaalam ngir doon yóbbu daal drogue boobee diggante Caaroy ak li ko wër. Moom nag daal gannaaw sax ba nga xam te nag te teg nañ ko loxo itam daal xam ne nañ ko ci fan yi la ñu mujj itam daal ñu ngi ko doon wër, ndax itam amoon na 260 kilogramme yoo xam itam daal moom daf cee daal di takkee. Waral nag gannaaw ba nga xam te nag jàng nañ dossier boobee ne ba mu daal di mat, ñu jébbal ko procureur. Moom itam sax nee nañ daal waa ji placé nañ ko sous mandat de dépôt di ko toppee rek mbirum trafic de drogue. Lu xaw a itam mel noonu sax moom moo daal di am foofee ne ca diwaanu jàmm gën Sicap Mbao. Ñëw itam daal benn waaye joo xam te ne itam daal moom gannaaw ab renseignement bi nga xam te ne nag ñoom waa police jot nañ ko ci benn waaye bu nga xam te ne daal nee nañu dañ ko daal di jàpp foofee ne ci benn taxi clando. Fekk nag moom dafa yoroon moom itam la ñuy tere, maanaam yamba. Gannaaw nag itam daal enquête nga xam te ne nag war wër na ñoom ñi nga xam te ne nag ñoom ñoo takk der itam daal fekk ci loolee 11 cornets de chanvre indien, maanaam 11 laxas yoo nga xam te ne daal yamba la amoon. Te mu gën a nag moom waa gi daal nee na ñu jàpp nañ ko ak nga xamante ne sax moom la waroon gisanteel, daal di leen defeere démb ci àllarba ji foofee ne ci tribunal bu grande instance bu Pikine Guédiawaye. Mbir mu itam mu doy waar bu yërëm tëlu moom moo am foofee ne ca diwaanu Fass Boye, nekk nag ca département bu Tivaouane. Foofu nag démb ci àllarba ji daal ab lakk-lakk gu méttee métti moo fa daal di am. Neen daal benn xale boo xamante ne daal mu ngi toll ci 4 at ba moo daal di ñàkk bakkanam ci benn lakk-lakk boo xamante ne daal mu ngi amoon ci benn kër gu nga xamante ne nag nee nañu lépp rek 16 ci ay néegu ñax daal moom moo daal di lakk ba ànd ak lakk-lakk boobee ne nekkaat doom. Nee nag mbir mi sax mu amee nag askan wa yëpp daal di yuuxoo ànd ak ñi nga xamante ne itam daal ñoom ñooy secours yi fexe ba daal di fay lakk-lakk boobee ne. Waaye loolu nag taxul benn yoon nag moom xale bu jigéen bi ñu mën a sowee la nga xamante ni moom moo di bakkanam, ndax nag foofee la jaaree daal di ñàkk bakkanam. Mbokk yi, mu ngi noonu, lii moo nekkoon yenn ci ay ponk yi nga xamante ni Moom moo gën a fës tey ci seen revue de presse bi. Amati mbégte ak kontaante ni ngeen di ànd ak ñun bis bu nekk. Waaye nag mbokk yi, du ñoom ak yéen foofu bis bu nekk rek, dañuy ànd ak yéen ca point yi nga xamante ni ñoom ñoo gën a fës ci bis bi saa su nekk rek. Mbokk yi, lu doy waar moo xew Ndakaaru Njaay. So soxna si di wokki turu Nogay Bey démb Ndakaaru Njaay, ñëpp yëg nañ ko. Moom nag nee nañu doomam bu lëkkaloo ak boroom këram, maanaam goroom ak doomam ñoo ko boole génne ko kër gi, toroxal ko. Mu nekk nag mbir moo xamante nag bi mu amee daal, ndeysaan, askan wa nga xamante ni ñoom ñoo yeewoo foofu wax nañ ci. Yaay ji saa itam nag moom ay jooy rek la dëkkee. Dañ leen di bàyyi ngeen teewlu kàddu ya nga xamante ni askan wi daal nañ ko yëkkati ngir wax ci cadre maire boobee ne ñu bàyyi leen ngeen teewlu ko, mbokk yi.
Mbaye laay tudd, may troisième adjoint maire à la commune des Parcelles Assainies. Nogoy Bey sama mag la, sama lépp la. Kër gi Nogoy Bey 81 la ñëw Parcelles, looy dëkk fee ci koñ bi. Mu ñëwee bi jëkkëram jógee barrage yu Manantali bi ñu koy tabaxee ba mu pare, mu ñibbisi, mu tabax kër gi, mu dëkk ci. Doomam bi jigéen bi tudd Njaaya Juuf takk ko. Moom bi mu ñëwee mu luyee unité 22, mu ñëw fekk Nogoy Bey ci biir kër gi, mu ne ko kër gi dafa yàqu, dama bëgg ñu defar ko. Mais Nogoy ne ko nan la ñu def ba ñu defar ko? Mu ne ko dañuy def prêt bancaire. Léegi moom mu ne ñoom ñu d'accord ni ko na ko defar. Boobu xale yi ay 7 ans, 8 ans, 10 ans la ñu am, ay mineur rek a nekk ci kër gi. Mennum Fatou Kiné moo ci doon mag, bariwul ñi ci doon mag, xanaa njuga ñoom Ameth Ndiaye, ñi ci des ñëpp boobu ay xale lañu, ay mineur lañu. Léegi bi mu waxee loolu, ñoom ñu accepté ko ne ko loolu comme goroom la, xalaat munul mën a xalaat ni kii ci trahison lay dox wala daf leen di war wala leneen. Loolu nit du ko xel, xel du ko xalaat. Ñu accepté ko loolu, mu jël leen yóbbu leen ci notaire. Au lieu mu ne leen mu dem yóbbu leen ci notaire pour ñu signer ko papier yi, mu ne leen moom kii moo leen di defaral prêt bi, moom la ñuy signer kayit pour moom mu dem yóbbu ko banque pour ñu génne leen xaalis bi 11 millions xam nga pour ñu tabax kër gi. Loolu moo indi problème mu kër gi. Ndekete li mu leen di wax du dëgg. Ci notaire la leen yóbbu, ñu dem ñu jël kayitu kër gi, mu dem ne moom def fa acte de vente ne dañu jënd kër gi. Mais lii suñu problème mooy ci Parcelles Assainies, mooy ni Parcelles Assainies HLM moo attribué kër yi seeni boroom. Kon donc dañuy laaj ne kuy jënd kër fii Parcelle, il faut nga dem ba direction HLM pour ñu mën a xam ne yow da ngaa jënd kër gi. Mais bi mu demee direction HLM àndul ak waa kër gi, kan moo ko signeel mu HLM ba mu am kayitu kër? Loolu mooy premier problème bi. Ñaareel bi, certificat d'hérédité ku koy signé? Xanaa héritier yëpp dañu war a signé. Ban loi moo appliqué ne héritier bu am 7 ans dina jaay kër? Ci ban loi lañ ko bind? Est-ce que ku am 7 ans wala ku am 10 ans mën na jaay kër? Mineur dina jaay kër? Ku xam ne xale la, est-ce que mën na jaay kër baayam? War nañ ko mën a signé looloo papier ba pare mu signé, ñu signé ko papier boobu en tant que mineur. Am ñaar ñoo xam ne sax signé wuñu, ba pare mu am certificat d'hérédité. Loolu fu mu am? Loolu doyatu ko, mu dem ci seen doomi baay yi nga xam ne teggi nañ leen ci kër gi, mu jëli leen indi leen, signé loo leen papier boobu. Loolu du délit? Ku jot wàllam ci kër gi ba pare nga ne ko dama leen di lijjanti bu ngeen jot seen wàll ci kër gi, loolu dañ leen di laaj ndax du délit? Mu dem mu daal di koy mu dem signaloo leen ci, dem jëli ay doomi jàmbur te ñooñu xamuñu sax lan moo xew. Léegi dañ leen di laaj kan lii lan la tudd. Ñun nag ñun li ñu wax rek mooy interpeller Ousmane Sonko ci kaawu direction HLM ak Parcelles Assainies, parce que problème bi mi ngi bëgg a bëri Parcelles. Du tey rek, du tey, du première fois bi. Dañu ne moom jub jubalam beeg jubbanteem bii, dañu bëgg mu dugal ko bureau HLM ni kër gu ñuy jaayati Parcelles Assainies na am enquête ba ñu xam ñan ñooy héritier kër gi pour ñu mën ko jaay. Lii mi ngi bëgg a bëri Parcelles Assainies, génn ay famille teg ci biti, dëkk ci sa kër baay. Li ni ku sa baay tekki dara da koy dem donni, doo donn bàyyi jàmbur. Juuf mi bu baaxoon wala baayam doon nit ku baax, day doon ni baayam, du donn bàyyi jàmbur. Juuf la sant, ñi sant Njaay waru leen a donn, du donn kër gi nag. Cooway bari mais du ko donn. Ñu ngi déglu nag justice, dara la ci nit ñi bañul.
Dafa mel ne jëkkër ji moo génnee.
Jëkkër ji ak doomam bi mu jur, jëkkëru doomam la ak doomam bi mu jur Njaaya moo ànd ak jëkkëram génn ndeyam ci bitti. Loolu mooy li am, loolooy li am. Dañu ne Ousmane Sonko nañu jàppale ci Parcelles Assainies, nañu jàppale direction HLM, la ñu bëgg mu dugg fa, ñu wax ak ñoom ci këri Parcelles Assainies yi. Buñ koy jaayati na am enquête bu leer nañu, ñu xam ñan ñooy héritier kër gi.
Est-ce que moom doomu baayam yi am na ci ñi nga xam ne ànd nañ ci?
Ñooñu ay xale yu ndaw la woon, teggi woon nañ leen yàgg na. Ay xale yu tuuti la ñu, mu jël leen nax leen indi leen, da leen di neexal, xamuñu lu xew. Mu ne dama leen di lijjantil pour yéen ngeen jot seen wàll ci kër gi.
Te ñooñu seen ndey doon noon ba dem yoonam bu yàgg, gisatuñu ko sa déggatuñu. Lii fan la lan la?
Xale yi jotuñu benn sommation.
Ah, xale yu ndaw la ñooñu, ay xale yu tuuti la, ay mineur la ñu woon. Mu jël leen indi leen ci turu ñii la leen signaloo, parce que ñi ci des mën leen a signaloo. Ah, keroog bi doomam bu góor bi demee ci kii bi, ñu dem ci presse bi di wax waxu kër gi, laa ko ne doo ñëw, da leen di xërëmtu ba doo leen dugg Sénégal. Te li ma ko waxoon moo am, mi ngi nii ñu bëgg a ñëw te mënuñoo ñëw ndax yaakaar dara lul sëriñ. Ah, di takk nit ñi rek pour di jël kër gi, loolu dafa yomb. Lii dafa yomb. Bu mu yaakaar ne dafa tëb rek, mais dalagul. Kër gi kenn du ko ko bàyyee tey, kenn du ko bàyyi ëllëg. Lu ci waay xam dina ci dem, lu waay xam dina dem, lu ñu mën dinañ ko ci def, ku ñu xam dinañ la interpeller. Kër gi la.
Jot na leen woon Papier yu leer bi nga xam ne nag turam moo fa nekk.
Kan?
Ndax femme yi jot na leen woon ay papier yu leer?
Luñ leen di jox démb lañu, démb ñoom dañu leen wu convoqué woon tribunal. Ñii am nañu ay avocat, ñu convoqué leen tribunal. Moom mu ñaan après ne nañu renvoyé kii jugement bi, ñu renvoyé ko, mu ca la dem takku jiwaat pour mën a dem def lii. Procédure bi mi ngi nekk kii bi, dossier mi ngi nekk en procédure. Léegi nag enquête bi tribunal def moom la yëg pour ñu gëstu ci kër gi. Enquête boobu war a dem ci juge d'instruction bi, moo tax mu profité dem jël huissier pour ñu génne ñi kër gi. Lii dafa yomb, lii dafa yomb, dafa yomb.
Sunu kanam la, xam nga ñoom nekkuñu fa, Gabon la ñu ne woon. Moom jëkkër ji bu muy ñëw, sunu wetu kër la, sunu wetu kër la dëkkoon.
Te li ñu jaaxal ci
Bu ñu ñëwee, mu jënd fi kër. Ñuy jooy, ñu ne ñogey def ñuy sore, def ñuy sore. Mu ne déedéet, sorewu ma leen, maa ngi nii si ginnaaw rek, maa ngi wetu kër Gora Mbaye. Mu ñëw jënd fii kër, ñun ñëpp ñu ñëw si kër gi, ñu gis kër gi mu rafet, muy deux pièces. Ndekete xaj bi dem na complot ak jëkkëram, ñu ñëw jël kër gi. Xale yi mu siiñuloo, xale yu ndaw la, xale yu ndaw la siiñuloo, xale yu ndaw, xale yu ndaw la siiñuloo. Moo toroxal ndeyam, yal na ko Yàlla toroxal, yal na ko Yàlla toroxal.
Huissier bi kayit bi mu indi.
Moo ngi tëju si kaw, moo ak njabootam. Moo ngi si kaw, moom ak doomam yi. Moo ngi si kaw.
Audace.
Moo ngi si kaw.
Génne bagage.
Nañu woon Nogoy bee.
Menn Nogoy Bey la.
Nan waaw.
Nawuñu famille de, Nogoy Bey rek la expulsé.
Suba ba léegi du wax.
Waaw, moom rek la expulsé. Kon lu tax mu am droit génne bagage yi, génne famille bi? Di Nogoy Bey la expulsé, Nogoy Bey génn ñu toog.
Fu mu toll nii famille bi yëpp a nekk ci biti.
Famille bi yëpp la génn ci, la police génne ci biti.
Bagage yaa ngi ne.
Ak huissier, bagage yi génne ko ci biti. Te mennum Nogoy Bey rek la ñu bind ci papier bi ne moom rek la ñu expulsé. Moom la ñu bind clairement noir sur blanc, nit ñi lire ko, dossier baa ngi ni ñu jox léegi avocat yi.
Mais moom lan la war a jot ak yaayam?
Lu ko jaay, lu ko neex. Xëy na dafa nopp jëkkëram.
Ndeyam ba pare.
Xëy na dafa nopp jëkkëram wala jëkkëram mën ko ci sëriñ. Loolu rek la, ñaari solution yi rek am: mu nopp jëkkëram ànd ak moom, wala mu no mu jëkkëram mën ko ci sëriñ, xiirtoo ko, tàggali koog famille. Ñaari solution yi rek fi am.
Sunu kanam la, xam nga ñoom nekkuñu fa, Gabon la ñu ne woon. Moom jëkkër ji bu muy ñëw, sunu wetu kër la, sunu wetu kër la dëkkoon.
Te li ñu jaaxal ci
Bu ñu ñëwee, mu jënd fi kër. Ñuy jooy, ñu ne ñogey def ñuy sore, def ñuy sore. Mu ne déedéet, sorewu ma leen, maa ngi nii si ginnaaw rek, maa ngi wetu kër Gora Mbaye. Mu ñëw jënd fii kër, ñun ñëpp ñu ñëw si kër gi, ñu gis kër gi mu rafet, muy deux pièces. Ndekete xaj bi dem na complot ak jëkkëram, ñu ñëw jël kër gi. Xale yi mu siiñuloo, xale yu ndaw la, xale yu ndaw la siiñuloo, xale yu ndaw, xale yu ndaw la siiñuloo. Moo toroxal ndeyam, yal na ko Yàlla toroxal, yal na ko Yàlla toroxal.
Huissier bi kayit bi mu indi.
Moo ngi tëju si kaw, moo ak njabootam. Moo ngi si kaw, moom ak doomam yi. Moo ngi si kaw.
Audace.
Moo ngi si kaw.
Génne bagage.
Nañu woon Nogoy bee.
Menn Nogoy Bey la.
Nan waaw.
Nawuñu famille de, Nogoy Bey rek la expulsé.
Suba ba léegi du wax.
Waaw, moom rek la expulsé. Kon lu tax mu am droit génne bagage yi, génne famille bi? Di Nogoy Bey la expulsé, Nogoy Bey génn ñu toog.
Fu mu toll nii famille bi yëpp a nekk ci biti.
Famille bi yëpp la génn ci, la police génne ci biti.
Bagage yaa ngi ne.
Ak huissier, bagage yi génne ko ci biti. Te mennum Nogoy Bey rek la ñu bind ci papier bi ne moom rek la ñu expulsé. Moom la ñu bind clairement noir sur blanc, nit ñi lire ko, dossier baa ngi ni ñu jox léegi avocat yi.
Mais moom lan la war a jot ak yaayam?
Lu ko jaay, lu ko neex. Xëy na dafa nopp jëkkëram.
Ndeyam ba pare.
Xëy na dafa nopp jëkkëram wala jëkkëram mën ko ci sëriñ. Loolu rek la, ñaari solution yi rek am: mu nopp jëkkëram ànd ak moom, wala mu no mu jëkkëram mën ko ci sëriñ, xiirtoo ko, tàggali koog famille. Ñaari solution yi rek fi am.
Di wax nag lii am tey suñ koñ bi, lu ñaaw la, lu ñaaw la, rafetul, rafetul benn yoon. Ndax fii man bu ma dëkk fii 85 ba léegi maa ngi dëkk ci kër gi. Kër gi borom kër gi laa xamee jëkkëram génn àdduna, mu dëkk kër gi moo ko ay doomam, mu may doomam benn saalum saalum. Kooku dem jël kayitu kër gi, modifié ko, ne leen tabaxal kër gi étage, tabax koo pare ne moom kër gi, xëy génne leen kër gi. Loolu ñaaw na trop quoi. Te état mi ngi dégg, état war na seetaan lii.
War na ci jóg. Ñi nga xam ne am na doole ci réew mi wala ñuy def dëgg ci réew mi, nañ seeta taxawu lii, ndax bu seetaanee kii lii jàll, bu ëllëgee kenn dina ko def. Bu ëllëgee di ku dëkk këram ne ko génnal kër gi, matu dëkk sama kër maa ko moom. Ñaaw na trop, rafetluñ ko nag ñun waa unité 13, rafetluñu ko. Man fii laa dëkk depuis 85 ba léegi, mais kër gi maire Nogoy bee laa xam moom kër gi, jëkkëram moo ko man jaay, nekkan Gabon, jënd kër gi moom ko ak ay doom yu dëkk bi. Mais mu may waa ji doom bu jigéen, port lay liggéey, waa ji Njaay la tudd, dëgg di liggéey port, mu may ko doomam, mu defloo ko prêt pour tabax kër gi, dafa pare pare xoolal suppiku sensé, mu ne moom kër gi léegi. Xëy ñëw indi ay police ise génne ko, loolu ñaaw na trop, naqaru nañ ko ba fu naqarlu yem. Waa unité 13 ñëpp a ngi nii ak i mbokkam di ko naqarlu, 14 18 ñëpp a ngi toog, mais lii ñaaw na lool. État nag na ci jàpp taxaw ci lii ñu changé ko, ndax ëllëg bu ku ko def te ëllëg boo ëllëgee da ko defar boo ëllëgee. Rafetul, rafetul benn yoon. Kii dafa wor, yëfu jaam la def, dafa wor, wor na Nogoy béy. Ku la may jabar nga am ak moom ay doom, nga xëy génne ko sa kër, loolu ñaawte mënut a passé loolu. Moom war na waa parcelle yëpp la wor, war na waa parcelle yëpp la dëkk. Daf ko luye ji mu woo ko mu dëkk ci kër gi, dafa luye ji woon unité 21, luye woon mu woo ko mu dëkk fii ci kër gi. Mais lii ñaaw na lool quoi, ñaaw na. État nag jàppale ñu, Jomaay ak Sonko, yéen a yor réew mi, dimbal leen ñu ci lii, fajal ñu ko ak ñu ko mën a fajee. Vraiment rafetul, ñaaw nañ ko trop. Mënoo jël sa goro may ko sa doom, mu luye nga wokkaay dëkk ak man, mu dem ba lijjanti ay kayit ñëw génne la këram nga dëkk, loolu ñaaw na. Nu ngi koy rafetlu waa unité 13, waa unité 14, 10 parce que lépp a ngi koy rafetlu, ñu ngi koy ñaawlu, ñëpp a ngi koy ñaawlu. Loolu lii baaxul waay.
Ah mbokk yi, ñoo ko déggandoo. Man moom saa su nekkee ma andi point bu grave, waaye daal yéen a ko déggandoo. Doom bu génnee yaayam kër nag, dama xamul nag bu àdduna bi àggi fi moom, xaw ma fan lañ jëm. Waaw, man nag li ma laaj itam nag moo di est-ce que moom sax moom moo jur soxna si? Ndax sa yaay nga war a maanaam ñii di concours di génne seen yaay kër, yow nga génne sa yaay kër. Ah, Yàlla baax na, waaye daal lu ci mënti am daal xam leen ni que nag mbir mi doy na waar, yërëmtalu na, ndax bu leen Yàlla wonoon maire bii nga xamante ni moom la doomam di génne kër, seen yaram dafay daal di daw. Kon nag mbokk yi, lii moo nekkoon tey la nga xamante ni moom moo di seen fait divers. Amati mbégte ak kontante ni ngeen ànd ngeen bis bu nekk. Mbokk yi, duñu jeexal te nuyuwuñu suñu yaayu bopp Adja su koy Juuf, yaayu revue de presse ak fait divers, nga xamante ni moom suñu yaayu bopp la. Nee na ma man saa yi ma jullee fajar rek yow laay déglu, yéen laay déglu saa laay wax, ndax Thiès Info équipe la, du ñun dong, macha Allah. Kon Adja su koy Juuf, nuyu nañ la bu baax a baax depuis Thiès, quartier Mbour 1, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla sàmm ko. Mbokk yi, nuyu itam bu baax a baax suñu papa Cheikh Thiam ci Italie, ndax moom bokk na ca ña nga xamante ni bu ñu yeewoo il faut ñu xam lu xew ci réew mi, ndax nag loolu da ciy baax nga xam lan moo xew Sénégal. Waaye nag moom du ki taaye sujet bu ñu joxe itam dina joxe xalaatam. Keneen itam ku nga xam te itam daal lu mel noonu lay def moo di suñu papa Mamadou Soumaré, moom itam lu mel noonu lay def. Saa su nekk rek dañuy envoyé vocal wax gis-gisam ca thème yi nga xamante ne dañ koy andi. Moom dem na sax ba naan cas de viol bu ñu tegoon barki démb, loolu moom nee na ka nga xamante ne nag moo jiiñ doomu jàmbur viol daal gëm na ni que doomam jooju bu dee dañ koo taqaret, nee na ah yàgg-yàgg nañ ko gis. Te wax na dëgg, Alquran day naan man amila saalihan fali nafsi. Kon Papa Mamadou Soumaré, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, yàgg jaam tukulóor. Nuyu tamit Abdourahmane Diop, ziar ko bu baax a baax, ah As Diop, ziar ko bu baax a baax. Nuyu Matar Sarr sama waa ji, moom nag temps yi dafa raaroon waaye ziar naa ko bu baax a baax, gisaat naa ko. Laxaat Diop, maa ngi lay ziar bu baax a baax. El Hadj Sakho, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Abdoulaye Ka, Babacar, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Ousmane Diop, yow itam maa ngi lay jox sama loxo xol. Aminata Dieng depuis Maroc, maa ngi lay ziar, boo demee fii nga ñaanal ma. Ah Sala Dia moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, ndeysaan sa contribution di am na solo trop. Soxna Awa Ndaw, Albert Ndione, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Abdou Dia sama waa ji, ziar naa la bu baax a baax. Mansour Ndione jaamu tukulóor, maa ngi koy ziar. Khadis Khadi, waaw Khadija, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Khadija S4052, yow itam maa ngi lay ziar. Ah waa un bi nag Khadija da nga ma koy nangul ndax xam ni noonu laa mel. Fatou Youm, ah kii moom tur bi am na lu may wax de, waaye maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Issa Sané, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Toumani Jara, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Thierno Ndaw, yow itam maa ngi lay ziar bu baax a baax, macha Allah. Ak kan Serigne bi kan, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Ak képp koo xam te ne yaa ngi bàyyi xel suñu fidèle internet Souleymane Camara, moom itam ñu ngi ko jox wàccuwaayam bu baax a baax. Nuyu sama yaay Ajaratu Mara Diop depuis Thiès, di ko nuyu bu baax a baax. Waaye itam ziar bu baax a baax sama cousine Aminata Thiam, borom Business yu baax yi, moom itam di yëngu ci mbirum immobilier, di ko nuyu bu baax a baax, macha Allah. Ak képp koo xam ne rek mbokk yi, bu ngeen yeewoo di ngeen di ànd ak ñun ci la nga xamante ni moom moo di seen fait divers ak seen revue de presse. Ni ma leen koy waxee bis bu nekk rek, mën ngeen ñoo envoyé ci 75 525 52 6 mbaa 77 631 25 79 mbaa 77 618 62 08 ngir jokkoo ak ñun ci la nga xamante ni moom moo di seen ay fait divers. Mbokk yi, amati nañ mbégte, kontaan te rendez-vous suba ak jàmm incha Allah ci seen revue de presse ak seen fait divers. Jërëjëf Seylatir mi nga xamante ni moom mooy roon xarale gi di suñu directeur, ñaane ko Yàlla, Yàlla na Yàlla sàmm ko. Mbokk yi, ba suba ak jàmm incha Allah.